Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nañ moytandiku njoxt lu ñaaw, nañ moytandiku di seetluwante, wante nañ moytandiku itam di yëdduwante. Bu ñu doon ay noon, nañu bàyyi kenn ku ne di seetlu ay gaafa ki sikk ci moroomam. Bu fekkee bëgg nañoo doon jaamu Yàlla, dañuy doon ay mbokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: wa iyaakum wa zann, maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku njoxt, fa inna zanna aksabul xadis, ndax waxtaan wi ci gën a ñàkk nekk dëgg, wax ji gën a ñàkk nekk dëgg mooy njoxt ak foog. Yonent bi nee na bàyyi leen di seetluwante, bàyyi leen di yëdduwante, wala taxassasu wala tajassasu wala tabaaxadu, bàyyi leen di bañante itam, wala tadaabaru, te ngeen bàyyi di seetluwante ak di waññuwante ay weex-weex. Wa kunu ibadallahi ixwaanan, ngeen nekk ay jaamu Yàlla, ndax looloy tax ngeen doon ay mbokk. Te nag ci mbokkoo, ci nekk benn, ci jàppalante ak dimbalante, bañ a seetluwante lu ñaaw, lu ñaaw lu ñu xam nëbb ko, mooy rafetal suñu aw nekkin, te mooy tax dëgg-dëgg ñu doon ay jaamu Yàlla. Moo tax yonente bi ni: iyaakum wa zanna fa inna zanna aksabul xadis, wala taxassasu wala tajassasu wala tabaagadu wa kunu ibadallahi ixwanan. Mbokk yi, nañ leen moytandiku di seetlu lu ñaaw lu ñuy waxtaane ci suñu ay mbokk. Nañ leen moytandiku di seetlu tey wax lu ñu wóorul ci ay mbokk. Nañu moytandiku itam di jiital njoxt lu ñaaw ci suñu diggante ak suñu mbokk. Baaxul, day ñaawal aw nekkin te day yàq ak ngëm Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.